Leen ni gëj na fi, xam naa ne loolu day def effet, mais dama bëgg ñu tàmbalee lépp ci tàmbalukaay bi. Ndeye Fatou, defal ñu une lecture peut-être bu nga xam ne daañu ko laytaay jotaay bi. 3 fan a ngi nii Sénégal tàbbi ci tension, 3 fan a ngi nii Sénégal di dund benn kaw, même bu dee ñenn ñi ñemam ñu ko wax, ay manifestations yi nga xam ne lu ne lañ ci gis. Yaakaar naa ne jarul ma leen di rappeler, nit ñi xam nañu, teg nañu seen bët. Alors loolu yëpp lu ko wundu mooy ab dossier bu nga xam ne depuis 2021 ba 2023 la, 2 at a ngi nii. 2021 la fa xewoon wala li fi xewoon, 14 morts, muy 14 ci ay nit yi ci faatu lañ ci wàññi woon. Bii 2023 matul 2 fan wala ñett, ñu ñuy wax 15 wala 16 morts. Loolu lépp itam, ñenn ñi jàpp ne sunu acteurs politiques yi ñoo ñu ko teg wala am nañ ci part de responsabilité. Ñenn ñi analyser ko ne ab adversaire politique la ñu war a la ñu bëgg a liquider, comme nañu ko defee ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, te bii moom du rees du jàll. Ñeneen ñi jàpp ne également lépp rek dafa war a tënku ci li yoon dogal, ñu tënku ci, bañ ko commenter. Alors yow, boo ñu doon defal une lecture de ce qui se passe, lan nga ñuy wax?
D'abord, xam nga Bamba dafa wax ne day jooy, man xaw ma dama war a daanu. Xaw ma ndax man it am naa métti ci xol lool ci événement yi, rawatina ci CESTI bi nga xam ne dañu ko lakk.
Wallaay.
Doon na lu ñu métti lool lool lool.
Quand même.
Ndax école boo xam ne depuis 1965 mu ngi fi. Vraiment génnee fi ay génération, ay promotion yu dul jeex, ñu xëy nii balaa frekk ko ci ay étudiants, bu dee ay étudiants ñoo ko def. Loolu moom méttitlu nañ ko lool. Comment étudiant mën a jël fu ñuy wutee xam-xam di ko lakk foofee? Nga xam ne tamit ñun rek moomuñu ko, parce que école boo xamante ne la Afrique francophone ñëpp a fay yónni seen étudiants.
Tout ça.
Muy waa Burkina wala Bénin, Togo, ñëpp. Waa léegi ñooñu bu ñu ñibbee seen réew, lan la ñuy wax? Xam nga Sénégal tamit am na coow loo xamante ne mën nañ ko def ci sunu biir, mais jàmbur yi war nañ leen ci sóor, parce que ñoom gan lañ, te gan mun nga ko tere lu ne sëf seetlu, muy xool ak déglu. Loolu nag vraiment ñun am nañ ci naqar woo xam ne mënuñoo am àpp bi, ndax foogoon nañu ne étudiants yi, lu grève ak lu coow bëri bëri bëri, du ñu dem bay lakk foofu nga xamante ne ay nit dañ fay jëlee xam-xam. Muy ba ci fi nga xamante ne mooy lettre moderne, faculté boobu nga xam ne ñu ne 1957 xaw ma 59 ba léegi bépp document bu fa ne lakk nañu ko. Donc ay génération yu dul jeex ci ay këyit yu ñu fa amoon sacrifié nañ ko, ndax xam nañu ampleur boobu. Loolu ñun vraiment doon na lu ñu jaaxal loolu venant de ay étudiants yoo xam ne société bi mu ngi xaar ci ñoom beneen comportement bu gën a responsable. Yooyu daal vraiment ñun dañ koy d'abord naqarlu ak métitlu, ndax jàpp nañ ne lu xeex am ëllëg la vie va continuer, te yii dafay bàyyi ay séquelles, bàyyi ay stigmates yoo xam ne balaa ñu ko rattraper dinañu jël temps lool. Donc ñu ngi koy métitlu. Di métitlu tam à côté édifice public yi nga xam ne dañu ko saccagé. Comme li nga xam ne mooy BRT bi ak TER bi, ndax yooyu, surtout BRT bi nga xam ne jotaguñ koo utiliser. Loolee dañ koo leb, bor bi dugg na ba noppi. Niñ ko yàqee bañ a yàq dañ koy fay. Te Sénégal yaakaar naa alal googu ñuy fay te duñ ko jot a jëriñu, te pour ñu relooker waat ko dinañ ci defaat alal. Est-ce que loolu tamit xeex bi jaroon nañu di ko yàq? Parce que loolu ce sont des biens communs yoo xam ne ñun ñëpp a ko bokk. Te kuy tukki di génn Sénégal laaj na mu am tuuti modernité, surtout Dakar bi nga xam ne mooy capitale bi. Bëgg nañ fi ay mbir yoo xam ne boo demee ci biti di ko fa gis, ñu am ko fii. BRT bi début la woon, ñun ñu ngi doon dem bay xaar ay tramway yoo xam ne war nañ fee mën a am. Pourquoi pas li nga xamante ne moo di kii nu mu tuddati, métro? Parce que am na ay dëkk yoo xam ne am nañu ambition bi pour def ko, comme Maroc am na métro yëpp, pourquoi pas Sénégal war koo mën a am? Donc ñun ñu ngi doon bëgg vraiment des pas en avant, mais ak li fi jot a am loolu yëpp c'est désolant, mooy la forme. Man loolu laa bëggoon vraiment exprimer comme désolation, parce que lu ñu métti la tamit, surtout que mbir yooyu ñun ñoo ko bokk.
Très bien.
Léegi li waral coow li muy affaire Sweet Beauté. Ñun ñoo fi waxoon ne balaa ñoo jël position il faut mu leer ci suñu gët, ba ñu xam qu'est-ce qui se passe, ñu doog a mën a jël position. Ndéem nag justice joxe na avis am. Fi ne mun nañoo wax. Léegi benn question laa bëgg au plan national ñu laaj ko benn doomu aadama, muy Adji Raby Sarr. Lan lay wax waa réew mi ak waa bitim réew, ndax coowam li jéggi na frontière?
Adji Sarr moom ci bopp.
Adji Raby Sarr. Ndax coow li yëpp accusation viol moo ko indi. Te tribunal dàq na loolu.
Ak menace de mort. Ak menace de mort.
Ak menace de mort. Donc suñu xoolee tey li ñu dikkee lii yëpp ci fondement ba.
Tribunal dàq na ko, donc amul preuve yoo xamante ne mën nañ koo sukkandiku ba ne lii viol la woon. Te viol boobu moo ñu jural coow lii ak métit beeg bakkan yi rot ak deret yi tuur ak yooyu noonu. Donc cette fille là, elle va continuer à dormir tranquillement au moment où nit ñi ñu ngi am ay jafe-jafe, dëkk bi yëpp lépp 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 paralysé.
Taxaw.
Tey jii benn banque nanguwul ubbi. Am na si ñenn ñu jël risque, mais 14 heures tëj nañ ñoom ñëpp. Structure yu bëri tëj, li nga xamante ne fonctionnement am des na. Grande surface yi waa léegi benn nit indil ñu coono bi yëpp. 17 millions de Sénégalais de noonu lañ koy bàyyi moom it. Foog ñu laaj ko moom lu mu ñuy wax. Parce que la mu wax ci tribunal ba boobu entre quatre murs la, mais foofu moom mu wax ak tous ces Sénégalais yi nga xamante ne affaire bi laal na leen de près ou de loin. Donc moom moo indi lii yëpp.
Très bien.
Au final lu ñu wax corruption de la jeunesse. Loolu am na ci code pénal bi, amaana ci lii la ko ñëpp gëstoo ba mën ci am ay yu leer, mais mosuñ koo dégg. Mais ci paradigme yi nga xam ne jëm na ci viol ak agression sexuelle, boobu noonu ci la bokk. Mais lu mu ci mën a doon, pour man la montagne a accouché d'une souris. Ndax li ñu foogoon ak li ñu doon xaar ak li nga xamante ne moom la tribunal génnee, ça n'a rien à voir. Est-ce que loolu jaroon na yii yëpp jàll fii? Pour man jaru ko woon. Ndax bu fekkoon ne viol bii nii, ñun viol rek moo ñu yitteloon ci mbir mi, ndax moo indi coow li. Mais viol dañ ko dàq.
C'est-à-dire on nous a vendu un dossier de viol et de menace de mort pendant plus de 2 ans.
Voilà.
Ñun nit ñi di xaar xëy na ñu àtte ko ci loolu, ñu ñëw fële feneen. Est-ce que loolu itam gën te yokk ak frustration wala jafe-jafe ci mbir yi ni mu
Moo indi lépp coow li yëpp accusation viol moo ko fi indi. Sàkku. Loolu moo ko fi indi, alors que bi ñu demee au final loolu dañ koo jël teggi tegee nee. Ñu ciy dund nag tey conséquences yoo xam ne ba tey lu jëm ci connexion loo xam ni c'est privé.
Ah, loolu moom métti na ma lool, loolu dinañ ci ñëw. Ci poñ yi la bokk.
Mu ngi noonu ak yeneen ak yeneen yoo Mu ngi noonu.
Connexion yi ñu privé man daal. C'est énorme.
Léegi les questions yi nga xamante ne moom la ñu war a interpeller mooy tamit wax dëgg Yàlla réew mii foog ñu xoolaat nan la nit di accuser, xëy xëy rek di sosal nit, di def ay tuuma, ak ban dayoo lañ ko war a
Mën na ibbi yeneen brèche wala yeneen i mbir.
Voilà, c'est le moment
Bu ñu ko bàyyee mu jàll te jëluñu ci matuwaay yu war.
te jëluñ ci ay matuwaay.
Kilifa yi surtout ñu ngi ci ñu ngi ci ñoom en ñu ngi ci en danger.
Képp kuy ñëw surtout loolu Kuy créer dossier, rawatina di ko jëmale ci kilifa. Yow sa personnalité war nañ ko xam. Su jaree ñu def enquête de moralité ba xam.
Personne n'est à l'abri quoi, oui.
Parce que lii dafa wóoratul. Bu dee benn nit mën na jël kilifa accuser ko loo xam ne amul. Boroomi kër, boroomi mbooloo.
Tout à fait.
Après ndekete dara amu ci. Loolu nag day yomb trop. Faaw nag ñu xoolaat mbir bi, rendre justice aussi. Rendre justice mooy fii accusé bi tam am na ay droit ni accusatrice bi amee droit. Accusé bi tam ay droit am. Nañ ko delloo.
Mu doon lu am solo. Alors ñu dem ci Bamba rek. Bamba, lu jëm ci wàllug situation bi, yow ban jàngat nga ciy def? Loolu rek laa lay laaj, jàngat bi ngay def ci situation.